Pierre Simon Faye, tant que caisse noire mi ngi am, dara transparent fi. Xam nga caisse noire yooyu, boo xoolee ci temps Abdou Diouf, am na ku ma dégg sax mu ne 1 milliard 800, mais man dama defe ne 600 millions la. Mais même bu dee 1 milliard 800, kon nga xam ne yokk na bu baax a baax a baax ci at yi mujj yi nii. Alors que boo xoolee caisse noire boobu, à chaque fois la mooy problème bi mooy, xam nga yaay teg loi enrichissement illicite, mais homme politique bi boo ko toppee ci enrichissement illicite, bu ko neexee mu ne xaalisu caisse noire la. Da nga fàtte Idrissa Seck.
Fonds politique.
Waaw, mu ne xaalis, mu ne fonds politique laa ko jëlee. Da nga fàtte Idrissa Seck bu coow li bëree, lan la wax? Ce sont les fonds que le président Ablaye Wade m'avait discrétionnairement alloué. Mu ne su ma neexee ma def ko sama suufu njëgënaay, su ma neexee ma lakk ko.
Te fonds yooyu amul traçabilité.
Amul traçabilité, loo ci mën. Affaire Karim Wade bi ñu demee ba ci biir, expliqué nañ fonds politique yooyu. Et puis dafa amul fenn ci àdduna bi. Fan la ñu premier ministre xëyal ba ñu koy nattal 7 milliards par at? Amul fenn, teguñ ko fenn loolu. Et puis bu ko neexee bañ. Fonds politique yi, man d'accord ma ñu naan duñ ko encadré. Boo demee France, dañ ko encadré. Li ci ëpp si yooyu, c'est à la discrétion du premier ministre, parce que dafa am benn opérationnalité, benn rôle bu opérationnel buy joué, mais du pour politique. Malheureusement fii, comme son nom l'indique, fonds politique, c'est pour faire la politique et par-delà la politique, loo xam ne ni en tout cas neexal say nit du yoon. Akkat bi sonn ñuy wax yooyu noonu. Donc affaire la boo xam ne bii nii du tax transparence am. Mais benn loi ci cadeau yi ñuy maye, don yi, parce que waa ji bu ko neexee mooy dañu ma may. Boo demee États-Unis, loolu dañ ci légiférer ba pare. Donc il faut ñu xam fonctionnaire bu am responsabilité financière wala yenn homme d'état yi, ministre quelconque, yan genre cadeau la yéen am droit may ak fa lañ ko plafonné. Une loi contre le népotisme tam mooy tey boo demee États-Unis, France, yooyu yëpp am na fa. Sa mbokk, ah, sa mbokk ci assise nationale doon nañ ko wax loolu tey, parce que c'est vrai, sa mbokk bi sénégalais la comme ñëpp, mais tamit faut pas que muy am ay conflit d'intérêt. Nit sa mbokk, il faut ñu jox la benn limite daal pour nooy nommer sa doom wala yooyu noonu et cetera. Donc autant de choses yoo xam ne nii war nañ koo wax préalablement ci kii. Et puis ma jeexale fii, Pierre Suma Fay, gis nga yi ñuy wax nii yëpp nii, ay accès à l'information, fii dara beesu fi. Y a la pyramide de Kelsen: toute loi tire sa légitimité de celle qui lui est immédiatement supérieure. Donc convention moo sur suñu loi. Ñun convention yi ñu ratifié, Ousmane Sonko bi ñu ko dàqee, lan la wax? Et effectivement dama ci d'accord ak moom. UEMOA moo ne yow en tant que fonctionnaire sax, information boo xam bu yàqal Sénégal, boo ko dénoncé, yow la ñu war a topp. Donc tey fonctionnaire bu gis loo xam ne ni jalgati la, war nga ko mën a dénoncer et cetera. Wax ji kay mooy bàyyi leen nit ñi ñu wax seen xalaat. Mais yow yaa ngi xeex presse ba pare, nga ne yow sa souci mooy permettre accès à l'information. Y a mal donne et incongruité quelque part.
Jërëjëf Thierno Diop. Kii Djiby Ndiaye la tudd, moom nee na li ñu ko téye woon ba denc ko ci kaso bi jaadu, tegul ci yoon. Djiby Ndiaye nag moom mooy coordonnateur Nouveau Front Force Alternative, nga xam ne fan yee dong ayu bés ci ginnaaw la génn ci kaso bi, ginnaaw bañ ko interpellé bi ñu dugg ci weeru juillet, ndax kàddu yu ñu àttekat yi jàpp ne mënoon na indi fitna ci biir réew mi ak ñàkk wormal ñi nga xam ne ñooy magistrat yi ak yeneen yu ni mel. Taxoon nag ba bi ñu ko jugé, mu taxaw ci kanamu àttekat bi, ñu tegoon ko daan 6 weer yu ànd ak sursis. Moom nag mu jàpp ne la ñu ko doon toppee dara amu ci, waaye du kenn ku muy procureur la ci joxoñ baaraam ci jamono ji. Djiby Ndiaye doon dajeek taskatu xibaar yi naka démb, ay kàddoom ak Alassane Balde ak Pauline Thiam.
Lay laaj da ngay ñëw ni la lii yaa ko def wala defoo ko. Man leen lan lañ may accuser exactement, xaw ma ko, parce que bu dee offense au procureur la, man saaga ma procureur. Ñi saaga procureur ñi ngi Pastef. Dama bëgg loolu mu leer. Ñi saaga procureur ñi ngi Pastef. Procès Bah Diakhaté, bañ ne suba la procès bi, militant au Pastef moo toog taal live internet, ñëpp di gis ne magistrat bu bàyyi Bah Diakhaté sa nangam taan ci mi ngi ko waxee télé internet. Booy baa ngi fii di la romb di dox ay soxlaam, mi ngi fii di la romb dox soxlaam. Man saaga ma procureur parce que xam naa luy saaga. Seulement nag dëgg gi ma wax moo neexul, te dama ne te fii laa koy waxee, fii laa koy waxee. Li am si kaawu Azoura Fall, saaga Macky Sall ñu libéré ko. Am si kaawu Kayre, saaga Macky Sall ak ñi ànd ak moom ñu libéré ko. Saaga sénégalais ñu libéré ko. Docteur Diallo saaga sénégalais ñu libéré ko. Amul kenn si ko Pastef koo xam ne téye nañ la si kaso ndax saaga. Loolu bu amee, ma waxaat procureur li ma ko waxoon. Quand même nañu waxante dëgg, ñii amuñu sax xam-xam.
Parce que man li ñu bëggoon mooy ma jéggalu. Man leen waa man je ne vous comprends pas. Maa ngi koy wax ci bureau enquêteur yi, man leen yéen koo xam ne dugg na kaso ba pare, nan lay jéggaloo?
Leneen ci xibaar nag soxal ba léegi waaye politique yi ak ne kàddub Serigne Bass Abdou Khadre bi yor kàddub xalif général des Mourides, moom nee na waaye politique yi nañu xoolaat seen bopp, ndax moom Serigne Bass Abdou Khadre mu ngi leen di fàttali ne saa yi ñu góorgóorloo ba am ndombo tànk ba falu, dootuñu bëggati dégg ci làmmiñu ñeneen li nga xam ne moom lañ doon wax nag démb. Mu waxee ko nag ca ba muy dalal ku ci mel ni Tahirou Sarr, député ci Assemblée nationale, demoon ziyaare ji waa Touba ndax màggal gi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Kàddu Serigne Bass Abdou Khadre ak Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Li ma jaaxal ci Sénégal, yaar da leen di dal. Bépp président bu teew baaxoo, bu demee baax na, ku ñëw wutit mooy baax. Mbir boo bëggee moo dañ itam da ngay xool boo ko fa jëlee la nga fay teg ndax moo ko gënam dit. Politiciens yi, li ma jaaxal ci ñoom mooy kuy wut la ngay wax ak bëgg ñëpp dégg ko, boo demee ba gañe doo ko bëgg a déggate. Ci 2012 dañoo meloon ne ku jàpp ne dañuy xiixaan sëriñ si, te xamuñ ne ña tax ñuy wax ñoom duñ seetaan télévision rajo wala wax ja du ak si ñoom. Waxtu wu ne rek bu élection jub see ñu naan na sëriñ si maandoo, bu sëriñ si maandoo ña jekk di nee na sëriñ si wax, ña jekk ne jàpp ne sëriñ si li ñu def moo baax, bu wëlbati ko waatee ñu defaat noonu. Te day mel nit ñi itam duñ tirer leçon mukk, la amoon mooy amaat. Te yéen ñëpp itam nag ñi politique war nañoo xoolaat seen bopp ci ne itam li ngay woote boo nekkee ci kujje gi, boo agsee ci nguur gi nga fexe bay jëfandikoo noonu, ngeen di jiital njëriñu réew mi, la ci jiitu mooy stabilité.
Ñu jàpp rek ne tam njiitu réew mi ñu ngi koy xaarandi naka tey jii ca Touba. Bassirou Diomaye Faye fas yéene dem ziyaare ji xalif général des Mourides, muy ziar boo xam ne njiitu réew yi dañ koy faral di def laata ñuy yegg ci màggal gi. Université Gaston Berger bu Saint-Louis ak coow li dox diggante étudiants yi ak seeni ay jàngalekat, ndax ne étudiants yi dañoo nekk ci grève, bëgg nguur gi taxaw ci seeni ay jafe-jafe, ndax université ba ne mënatul jël ay nit te am na ay bachelier yuy fëgg ci bunt bi, bachelier yu bees yi. Te booba nag lu jëm ci wàllu dëkkuwaay ak ci wàllu restauration nekk na fa jafe-jafe, tax nag ba ñu xàppati ci ay fanu grève, te tànk nag ne loole amuñu ci saafara, parewuñu pour dellu ca seeni amphithéâtre ya. Mouhamadou Kara Sadio, kenn ku bokk ci coordination des étudiants bu université Gaston Berger bu Saint-Louis, ci jokkoom ak Alassane Balde.
Chambre yoo xam ne waroon na jël ay 6 étudiant, day dem ba ay 10 étudiant wala 12 étudiant. Mu nekk ay anam yoo xamante ne nii anam yu métti lay étudiants yi di ci dund. Li nga xamante ne nii aussi moo di restaurant universitaire yi nga xam ne foofu la étudiants yi di lekk, ngay gis ni que bu dee restaurant numéro 1 bi moom ay 1500 toogukaay la am, bu fekkee ne restaurant numéro 2 bi moom am na 2000 toogukaay. Lii mu étudiant boo xamante ne toll nañ ci 24 700 étudiants. Donc loolu nekk situation boo xamante ne nii mënul continuer fii ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Yëpp daal bokk ci li tax décision bi nga xamante ne moom la ñu jël nekk ñu régler question yi nga xamante ne mooy bâtiment yi ñu war a tabax ci université bi. Autorité yi daal di ci jël ay anam yoo xamante ne daal daañu mën a commencer li nga xamante ne moo di chantier yooyu noonu.
Ndax waxtaan nga rek ñoom ci fànn boobu?
Waaw, ba bu ngeen xoolee suñu mot d'ordre bi nga xamante ne moom la ñu mujjee woon def avant bu démb bi, muy 48 heures yi nga xam ne moom la ñu ñaari fan yi ñu décrété woon, nga xam ne jàng du am ak lekk sans fay. Ki nga xam ne moo di recteur université bi jot nañu déggante moom, mais daal ba léegi nii ñuy wax ak yéen amul lenn loo xamante ne lu leer la loo xam ne teg nañ ko ci table.
Voici Trafic News.
Aba Diatta, naka dem beeg dikk bi?
Voilà, merci beaucoup Simon Faye. Progressé nañ, bàyyi ko nañ sànq rek si l'avenue Bourguiba, di wax que ni jaar nañ rond-point Jet d'eau, ce n'est pas très compliqué. Deux voies ñaar tali moom quelques ralentissements sur les deux voies qui mènent vers le rond-point Liberté Allée Ababacar Sy, c'est dégagé. Intersection Castor aussi da ngay xaar bi fois mu day jógee, même situation aussi ñu bàyyi ko foofu le mën ngeen progressé wutal marché bu HLM, jaare ko fi nga xam ne mooy intersection Madiaye Sall. D'autres aussi bàyyi ko du côté de l'échangeur de Hann aussi, ginnaaw bu ñu progressé wàcc échangeur bi mën nañ jaare ci bretelle bu HLM boobu la moo lay mën a fii ci axe bi la, wala boog nga talal ko jël axe bi jëm du côté de Colobane, longé corniche bi c'est dégagé. Ci kaw pont Hann moom c'est dégagé. Ñu rappelé aussi du côté de le rond-point EMG c'est dégagé. Li ko waral nag ci diggante bi daanaka du côté de Mariama Niass te laalante ci axe boobu la mu xaw a tuuti gàllankoor dem bi dëkk bi Papa Ali Mountaga Diallo.
Voilà, merci beaucoup Am Diatta. Jàppal di rek jamono ji may addo ngay teewlu dem beeg dikki dafa daal di lompoñ fu tolloog foire fay mu ci bàyyi ko. Jàppal di da ngay am jafe-jafe ngir wéel sa progression tranquille yi bari ñoo ko daal di songu, ngeen bàyyi ko xel pour yéen bëgg a jaar bu dee nag da ngeen choisir la route de l'aéroport mais taxu ko.
C'était Trafic News.
Ñu dellu ci xibaar yi des ak waa université Gaston Berger bu Saint-Louis. Li dugal waa jàngalekat yi ci mbir mi, rawatina waa SAES, syndicat autonome des enseignants du supérieur. Ñoom dañu ne altine bi ñu génn, ay nit ñuy mbubboo coordination des étudiants de l'université Gaston Berger bu Saint-Louis ñoo juux ci benn centre d'examen, perturbé examen bi ba yëf yi mujjewul am. Te loole nag ñu jàpp ne ay jëf la yu ñu waruta mën a bàyyi noone. Tax na ba SAES di ñaawlu mbir mi, xàppati sax talaata 3 fanu grève yoo xam ne ña nga ca. Te nee nañu nag ñii def mbir mi ay étudiants lañu, te nañ leen ràññee, teg ci ñoom ay daan. Bu ñu sukkandikoo ci Herbar Marie Jokel Ngom, coordonnateur bu SAES bu université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ci université boobee nag, jàngalekat jàngale mi ne dina dakk, en tout cas ci wàllu présentiel, samedi bii di ñëw. Dogal la boo xam ne conseil académique ba moom moo ko jël. Kon waa direction des œuvres universitaires bu Saint-Louis jàpp kon ne comme njàng naratul am lu ko dalee samedi, kon na université xëy dimanche libéré mboolem seeni ay néeg yoo xam ne moom lañ fa am ci campus sociaux yi. Leneen ci xibaar soxal njàng mu kawe mi ak ren ji, bachelier yu bees yi toll nañ ci 70 008 yu tegal 388, bu ñu sukkandikoo ci xayma yoo xam ne ministre de l'enseignement supérieur.